Jëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ETDR Média, di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmba ak li ci biir, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñi ngi école de lutte Balla Gaye, seet si Ndigal, un grand champion, nekk ndaw, nekk ci biir làmb ji di ci bay waaram. Ku ne xam ne dem ñu ngi génn ci journée bu am solo, amoon solo ci biir Guédiawaye, waaye amoon solo tamit ci école de lutte Balla Gaye. Mu doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne bii mooy Eumeu Sène. Gis nañ combat bi ni mu jeexee début à la fin. Dañuy nuyu Ndigal, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Ndigal, maa ngi lay nuyu baax a baax de la si.
Ndaawal daal, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar baax, di nuyu waa ETDR yëpp, di nuyu sa caméraman bi, nuyu DG bi Kanji, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di nuyu Sénégal, monde entier yëpp. Tey nag xam nga seen sama site ñëw waa ETDR ak yow, xam nga nu may def, yow da ngaa bokk si ñun, mais dama ne woon du ma wax si benn site, du ma wax si benn télé, parce que tamit am ma habitude jóge si ay combat perte ko di wax. Waaw, parce que dañu doon ut nag quoi, Yàlla ñu doon may, moo ñu doon xañ, mais sa nit moom ki nga du xam nga ni ñu koy waxee noonu, Alaf Ndiaye, koo xamul na nga koy def, ni mu la defa tax. Waaw, moo tax waaw, boo ñëwee yow loolu duñ sañ a résister, mais gis nga gars yëpp kenn nu ngu si woon débat, mais nag ñun ñëpp xam nañ ne tamit Yàlla dogal ñuy wax suñuy entraînement quoi.
Sa Thiès Eumeu Sène, combat bi taxaw. Sa Thiès jóge woon ci victoire digganteem ak Reug Reug, Eumeu Sène jóge ci défaite digganteem ak Tapha Tine. Ngeen jël ko, ñeneen ñi ne est-ce que Sa Thiès mën na génn ci digganteem ak Eumeu Sène? Ñeneen ñi ni est-ce que am na doole bu mu mën a bëri ak Eumeu Sène? Combat bi gis nga ko, wàccaay bi yàggoon na, metti woon na début à la fin. Combat bi dem, gis nga ni mu jeexee, noo ma ko mën a jàngatalee?
Non, lamb ji nag du ma si sori quoi, dinaa si wax tuuti mais du ma si sori, parce que tamit ñàkk see wax day mel ne gëmoo Yàlla. Mais Sa Thiès Eumeu Sène démb doole feeñu fa si wàllu Sa Thiès ne daa amul doole bu daan Eumeu Sène. Xëy na expérience kay moo feeñ, waaw, ak conseil bu bëri, parce que ñun ñëpp li ñu ko waxoon, bul changer dara si li nga daan def. Man boobu man loolu laa waxoon sama combat, man nag samay wax du neex. Bi làmb ji soog a taxaw laa ne Eumeu Sène négocier daanu ko, naxtaan daanu ko, neexal daanu ko, maslaa daanu ko. Eumeu Sène rayanteeg moom, jàpp ko moo koy daan, jàpp ko daan ko moo koy daan. Ne ko waat tamit état bi, même état bi daan Reug Reug, ma ne mënut a daan Eumeu Sène. Sa Thiès foog mu yokk état bi, yokk doole, ñëw daan Eumeu Sène. Man loolu laa waxoon quoi, man samay wax dem mi ngi fi, mais nag démérité wul, parce que Eumeu Sène day ndaanoon làmb boo xamante ne xëy na ñun xamuñu ko, parce que bi muy bëre ñun daa fekk ñun ñëpp bu juddoo ay xale lañ, ñu màgg gis ko nii rek jàpp ne mbër bi dafa des, te mbër kaamil la, mbër kaamil la. Mais Sa Thiès Eumeu Sène ko daan, loolu du gàcce si Sa Thiès. Waaw, parce que moo ko mag ci làmb, moo ko mag ci bëre. Waaw, te léegi loolu la ko jaay daan ko quoi.
Da nga ne état bi daan Reug Reug mënu daan Eumeu Sène. État bi Sa Thiès indi dem yokku na ko wala ni mu indi woon la indiwaat?
Non, man dama ne, man samay wax damay bëgg muy leer. Dama ne woon bi mu taxawee dama bëggoon su ñëwoon su démb, dama bëggoon bu simee ko Eumeu Sène xam ne kii du warut a bëre ak man, damay rey. Waaw, man loolu laa bëggoon démb, dama bëggoon Sa Thiès.
Da ngaa xeeb kon lu mu indi yow?
Naa xeeb naa ko bu baax. Man sama wax xeeb naa ko bu baax, xeeb moo ko ngir entraîné na bay bëgg a dee, mais dafa woon def plus, dafa woon entraîné pour boobu, entraîné pour Balla Gaye, entraîné pour Lac de Guiers, entraîné pour ñun ñuy wax, xëy ñun dañuy wax rek, entraîné pour Guédiawaye. Man loolu laa doon fa laa doon waxee quoi, ndax bis bi laa doon bañ, bis bi laa doon bañ. Démb man Ndigal ni mu bëree wax ñu taalal mi koy mënu maa wax, amul lu ma wax. Loolu mooy que ni mais defet bi ba defet moog làmb ñoo ànd nag, parce que démb Eumeu Sène Sa Thiès démb foog kenn day daanu wala njëkkati loxo kenn wala ñu niil, te xamee combat bi du combat buy niil. Kon Eumeu Sène daa yóbba ndam ak defet, Sa Thiès yóbbu ndam ak defet, foog kenn day jël benn bi. Kon man nangu naa dogal boobu, mais comme moo féete xale mëninam biñ ko bàyyiloo, man ñi ko bàyyiloo ñoo ko tooñ. Waru ko woon a xaar, dafa woon a suufle mu dox ci kawam, bëreloo ko, jàpp ko. Sa Thiès bu jàppoon ngeen Eumeu Sène, lu mu si jàpp lu mu tuuti da koy daan.
Est-ce que tamit Eumeu Sène, comme ci wàllum, comme ni ngay wax expérience, maanaam ci communication am, ndax nee na Sa Thiès ngir Yàlla rek nañ ko bàyyi mu def li mu daan def, bu ko kenn teeloo boppam, dafa mel dafa dégg loolu.
Eumeu Sène da doon ragal Sa Thiès def loolu, moo tax mu tel ka wax ngir Sa Thiès suuraale ne kon kii am na lu mu lal ci defal li nga. Man Thiès du ma nit, man ma naan Sa Thiès bu mu déglu bu mu wax Sa Thiès li tax mu bëreeg Eumeu Sène ba fii te dépassé wu ko, wax ko merde wala dara, moo ma metti. Man bandi do banditisme la ko mënoon jaay daan ko, mais du yar. Am bandi la nee dama am doole, gars yi weddi ko. Góor man Sénégal la moo tax góor gu am 40 nangam ñu yaakaar waroo am doole. Eumeu Sène ban na fi war a mën a ñàkk doole? Eumeu Sène li muy épaule boo ko tegoon fii si mbëri Sénégal yi, mbëri ñi ko fi épaule du bari. Kooku noonu kon ku naan la amul doole, ñun xam nañ lan mooy épaule. Man 60 kilos fi ne su ma ko épaule di bëgg a dee. Eumeu Sène du épaule 100 nangam kilo da koy épaule, barke Alxuraan. Nañ waxante dëgg. Kon kooku ñi lay gëmloo ne man ngay bëre dañ lay nax, mais nag Yàlla mooy maye ko, waa moo ko xañ. Mais daal wax dëgg Yàlla démb amoon nañ yaakaar te soxla woon nañ ndam li lool ngir Sa Thiès daan ko mën a jàkkaarloog Modou Lo.
Billaahi wallaahi.
Ñenn ñi naan est-ce que combat bi Sa Thiès bëriwoo ko ak pression, ndax mu daan sa mag deux fois, daan Lac de Guiers 2, tey nga war a ñëw, yow mi xale, war a jël ci revanche? Est-ce que tamit pression bi xawul woon dis tuuti ci côté Sa Thiès par rapport ak ni Balla Gaye tamit ñëwee ci làmb ji?
Man na yooyu du ma si mën a sori ay pression, parce que moo xam ne si xolam, man xam ma ko. Mais daal man li ma gëmoon, waru koo bëree pression. Woo naa andil Eumeu Sène loo xam ne si nii moom Eumeu Sène day da àgg ba këram taf gi ñoom loxo dar gi ñoom.
Kon daal yow fi may déggee fi nga waxee mooy que tey état bi Sa Thiès indi tey àndoo ci.
État, pas état bi sant entraîné na bay bëgg a dee, mais pas état. Dafa woon a ëpp Eumeu Sène doole ñaari yoon ci combat bi, parce que mën na nekk xale la. Mais gars yi dañ lay wër, booy yi bari yi wër la, ku ne ŋàbbu biteel fii, ŋàbbu sunguf, sëriñ TikTok yi di duul. Dañuy duul, man maa leen ko wax, dañuy fen, xamuñ gat, di duul lekk, di duul wër la ak seen i xaftaan di xara ñëpp seen xaftaan yi tooy.
Attends, attends, sëriñ TikTok dañu ñëwoon ci Sa Thiès wala dañ toogoon di wax?
Duul yow seen xaftaan yi tooy, ñu ñëpp seen i dàll yi tooy, seen xaftaan yi ñuy fen di la sonal. Làmb sëñ bi, làmb dafa simple, dañ lay jaxaseeg àddina, yokk la coow, nit ñi di la móolu, ñuy duul, xamuñ gat. Nañ ñu may jàmm. Sa Thiès mbër la, dafa war nekk roi des arènes. Man Sa Thiès bët boobu laay xool ci moom, Sa Thiès bëtu roi laay xool ci moom. Na toogaat, xalaataat, def li tubaab naa il faut reculer pour mieux sauter, mu waajaat simple, gën a simple affaire yi. Dem ci mikaay bi jaxasoo na, xam moo xarit ku ne xarit yi tamit, nit boo xaritoog moom da ngay yem sa domaine. Jour làmb nga bàyyi ko xaritu mbërëm, yow xaritu financier nga financier dem toog si kaw seetaan dagg billet, mais maa ko jàppale wala ñëw toog ci mikaay bi, xamoo tiktokeur bi, xamoo xaritu mbër bi, xamoo xaritu basketteur bi, xamoo sëriñ bi, waa tiktok yi, amateur yi, football yeeg ñëpp ñëw sama xarit duulu xarit, may leen nit ñi jàmm. Jour combat mbër ak mbër rek la, ak ay conseiller ak ay coach. Mbër yi nañ toogaat, xoolaat seen ginnaaw yi, xoolaat seen programme yi, xoolaat seen cumikaay yi, jàppale taxawaat, parce que làmb fa mu gàcce la. Sa Thiès dem bi mu daanoo, ma dem këram, maam jigéen ñi ma gis foofu ñu toog, ñii di yuuxu, ñii di def lii, ñii di def laa, tellement que ni man sama xol dafa jeex. Du Sa Thiès mi daanu, mais coono yi nit ñi daj ay ñaata mois ñu booy toog këram. Sa Thiès li mu daj fii, jaabante dem si gii entraîné, jaabante yu métti yooyu, dem diin kunun koor ga moom ñoom yuusu 4 heures du matin lañ daan jóge entraînement kunun. Sëñ bi coono yooyu yëpp nga ñëw perte ko si benn takkusaan lu yomb fu mu tege.
Mais ban erreur la Sa Thiès def ci biir combat ba perte combat bi?
Erreur yi bari na, mais daal li ma si gis mooy njëkk ki taxawloo Sa Thiès moo gën a rey ka xaarloo nit sa mënin. Ki mënta song moom boo ko songaloo yaa ko rey, ki mënta xaar boo ko xaarloo yaa ko rey. Kawen si bëgg dem bi ñu ko xeexloo ak Alioune Seye ñoo ko rey, gis nga dañ koo dóor mu dee si stade bi. Sa Thiès dem bi ñu ko taxawloo, gis nga ñoo ko rey. Mi ku ne li nga mën def ko, lamb yaay mbër. Thier caméraman kii la, journaliste la, lim reporter la, lim xam mooy reporter. Mun laa si reporter bi tax mu jëm naa la ay soo ko defee soo dañuy wax rek, ñoom ñi si wax da ngeen tànnatu rek ay Fadam 2 ay da ngeen tànnat di wax muy ànd rek. Ñoom ñëpp dañuy wax ne waxutoon Sa Thiès karapi lay daanu. Dañuy tànn tey wax dëgg, suba ñu fen, ñoom ñëpp a yem, dañuy fen rek. Tey boo répété tey wax lii mu ànd, suba ñu la bëgg laa def yàlla wala xutbu duñ dërëm, ndax ñoom ñëpp essayé nañ bëree demut, bëree yombut, bëree yombul. Mbër na jël ay initiative, ay kii coach bi li la wax ak ay coach bi la wax li yow xam nga li nga entraîné, xam nga li na si yow, xam nga li nga mën. Soo paree physiquement, moralement, mentalement, demal nga def li nga andi, yàlla mooy maye ndam. Sa Thiès benn ba bi soufflé mu fekk fa Eumeu Sène ay gauche droite, Eumeu Sène daan ko, mën a xam ne def na mëninam li la daan def daan. Sa Thiès mosut a bëri ay 8 minutes. Yaa ngi dégg loolu nag, yooyu bataille psychologique boobu boo bëree mu yàgg te daawoo ko def, sa xel day commencé jaxasoo, day commencé di tiit. Noonu la demee quoi. Man fi ne su ma bëree combat bu gaaw damay commencé tiit, est-ce que man daw man doo bëri combat bu gaaw, man combat yàgg laay bëri. Sa Thiès nag bu ñëwee bëri combat bu yéex moom day commencé psychologiquement maa ngi na mën a jaxasoo parce que tàmm ko. Moo tax na waajaat daal, man daal li may xaleel na waajaat. Bu mu fi nekk di wàcc jël benn xale, na xaar laa ngi tas Tapha Tine, na xaar Balla Gaye daan Tapha Tine mu jël ko.
Gis nañ nag demu Franc ñëw taxaw samp ndënd te bi ñu xëyee gars yi naan combat bu est-ce que jaaduwul.
Sa Thiès ñëw fi di jël mbëri dof yëpp, Sa Thiès bëgg a bëre ak ñoom. Moo daan Reug Reug, Reug Reug mi nga daan bëggul Franc, nga tourné di jël Franc. Bombardier ba mu siy toll, Franc ak Reug Reug mënuñ koo daan. Ñii Bombardier néew lañ daan. Bombardier mii day ndaanaan sax nag di bañkat, mais at yi mi am bu ko ñoom Franc amee duñ bëre. Jay jàmbaar dëgg nag, moo tax ñu koy sii daan yaakaar ne di yuuxu ko Bombardier ku ko yeb da nga kaa fekk mu déggu 50 ans. Mais Bombardier 36 ans, 35 ans daa fob ñoom Tafa Gueye, gaa yëpp da leen a fob teg ne Man moo tax démérité wul, maa ngi koy encouragé bu baax a baax. Franc, Reug Reug yëpp nañ xam ne Bombardier lañ daan, Bombardier 50 ans lañ daan, nañ dal. Sa Thiès bëreewut ak Franc. Franc na dem jël Eumeu Sène, moo daan, na dem jël Eumeu Sène. Sa Thiès day jëm xaar Tapha Tine wala ma xaar Lang gi tas Modou Lo, Siteu wala wala wala. Ñun ñooñu nañuy roi des arènes lañuy seen tuji. Eumeu Sène ama daan taxut a wàcc Sa Thiès, day xaar resté na dal, jël temps am dal. Su jëlee mu dem France wala fenn voyage, entraîné ji, waaj waaj, xaar lang gi tas mu ñëw. Parce que tamit xale la yoo fi ne jël mel ne mbër mu ndaw mu daanu, mel ne Tafa Gueye la muy bëre chaque jour ñu la buux la benn weccat avance, téyel téyel bu mu ko def. Na toogaat xool staffam, waaj defaruwaat, mbër la. Ndax démb ni mu def stade bi, stade bi démb reebut Sa Thiès. Stade démb ni mel mosu koo mel. À part Franc soq ba tey démb la gën a yées. Démb stade daa Sa Thiès daa toroxal stade bi, da kaa duy ba nit ñi taxaw ba suuf gi daa fees. Kon kooku noonu man du ma def loolu ba tey tourné di wër ay avancé mbuucaa mbuuc. Na xaar combat yi mag yi tas mu jël ci.
Sa Thiès, diggante Tapha Tine, Balla Gaye 2, démb def nañ face à face. Noo gisee ñoom ñaar seen communication ak Tapha Tine?
Question bi daanu, Balla Gaye moo mën Tapha Tine.
Foo ko teg te?
Barki sëñ Bamba moo ko mën. Tapha Tine Tapha Tine la. Yéen Tapha Tine bëgg mooy sax man bu leen ma dugal si ay wax, may wax si ay combat di commentaire, nit ñi di ma mere ndax baal bay samay xëy dañ see bari. Wallaahi Tapha ñi mu Balla yuuxu yi mu doon nekkee démb yëpp li ko Balla wax stressé bari.
Mais Tapha Tine di posé 120 et quelques kilos, mat 2 mètres et quelques, macha Allah, war a rek taxaw di ragal Balla Gaye 2 ci lan?
Man mën naa 120 kilos, 120 kilos day dara si yow. Balla Gaye da kaa jaar ñaar, da kaa duma ñaari yoon. Noq national la ko bons des nag bii noq national la ko Balla Gaye def lu kenn foogut. Xam nga daa mel ne Abdou Jàmbaar taxaw, Balla Gaye na ko duma duma national.
Abdou Jàmbaar moo dekki.
Billaay Balla Gaye duma national la koy def. Duma duma yoo xamante réew mépp si Diomaye Faye ak ñëpp siy jàpp.
Mais gis nga Tapha Tine ci ñetti combat yu mujj yu mu jógee.
Balla Gaye sii laay man démb Balla Gaye bu nit ñi di kontaanoon naan Balla Gaye indi na, du ma kontaan. Comme ñëpp nee ko Balla Gaye dañ ko rey, xam naa ne dana rey boppam. Man xam naa leen ñooñu fa boobu foog ñu naan dañ leen rey, ngeen rey seen bopp. Fi ne nii moom comme nee ñëpp nee ko Tapha Tine dana rey, man xam naa ne Tapha Tine du ko rey. Mais bu leen yaa koy mën gi mu ngi dégg yaa ko mën, fay lay toog di wax sabaka TikTok. Waaye comme dégg na ne Tapha Tine ko mën, dina rey boppam.
Kon jàpp nga ne 2013 fi Balla Gaye jaaroon, Tapha Tine dina fa jaar ak moom au mois de juillet.
Boobu xeeb naa loolu. Balla Gaye mi ma gis, xeeb naa li mu defoon 2013. Billaahi lazi Tapha Tine poids bi mu jël loxo yi du jóg. Ñu jël bu ko defee ñaan gàllaaj du gàllaaj, kii poids bi mu jël xam ne bëriwut, poids bi mënut a bëre. Parce que bu ñuy bëree Balla Gaye dañuy am problème psychologiquement, lan laa war a entraîner, ndax dafa jàpp ne Balla Gaye dem na INSEP, bu ñëwee état poids la fi indi. Dellu soit yaa gis Tapha Tine, gis na Balla Gaye suba day wàññiwaat.
Mais tamit gars yi ñu ngi posé question ne est-ce que Balla Gaye poids bi mu yor mën na yëngal Tapha Tine?
Luy loolu poids daa bëre. Franc bi ñuy bëre ba bëgg dem Bombardier ni mu toll, poids bëriwul, doole muy bëre. Doole ak poids du benn, nañ koy jaay doole ak poids. Nañ defar intérieur bi, intérieur mooy biir, intérieur bàyyi extérieur yi. Démb bëgg dem Luis Ndiago wane na doole poids du doole. Maa ngi koy félicité Luis Ndiago bu baax. Démb noq yi ma noqal Pokola tellement que sama xol sedd na sedd ko xamante ki sëñ Ndiago bu jëlee sama des Pokola daf Luis Ndiago ku ne da ngaa daan, ku ne da ngaa am defet, waxul dëgg. Barki yonent Yàlla ma wax Luis Ndiago amul defet. Amul defet démb. Démb stade bépp kenn gëmutoon na Luis Ndiago doo réussir li mu def démb. Duma Pokola ba mu daw si àddina. Pokola da nga ko daan dóor ba muy diree ko du daw. Démb la Pokola njëkk a wëqi. Lii ay sëtam danañ ko waxtaane.
Loo meree Pokola?
Moo tax ma ko de damaa faral Luis Ndiago moom ñu fa leen neex. Pokola lii nii mu def démb ay sëtam danañ ko nettali ba sa baay dawee. Luis Ndiago ba la ba góor ñi yeggee sa baay daan Pokola sa baay dawoon doom Pokola soo màggee ma sa baay dafay dawoon. Luis Ndiago da ngaa duma mu daw. Pokola démb Luis Ndiago wëqat la Pokola def wëqat. Te xool Luis li muy nekk gaynde, Pokola dóor ko si ginnaaw saako yi mu kaaw tëj ay bi na ko jël amul mu jug takk nëw. Non démb dama gis benn Liss boo xam ne non loolu moo war a jugaat. Non Liss dini la dem song waa ba waa ji mu ne si dëkk bi wëreelu naan maa ko mën, maa ko mën, fii kenn mënu fi kenn. La nit bu waajee ànd ak i mbokkam entraîné bu ñëwee dina def dara. Liss démb dafa réussir Pokola, weer Pokola. Pokola bu demee ba këram toog Kumba Balde loo yaayam tudd dina ko woo ne ko xam nga ne teg nga ma gàcca. Démb gàcce la jël stade barke yonent Yàlla Muhammad.
Kontaan naa ci Kontaan naa ci yow.
moom ndaw. Maa leen gën a kontaan di encouragé Sa Thiès bu baax, di ko ñaan Yàlla Yàlla na fi yam, Yàlla na fi yam. Te saa nga góorgóorluwaat takkuwaat, nit ñi bëgg nañ la, école bi bëgg nañ la, ñëpp bëgg nañ la. Xam nga lii nag du dara, xale nga ndax ko ñun ñoo la mag waaye ñu maase. Kon xam nga ne kooku amagoo dara bay ñàkk li nga am sax ñun ñi sax di wax amaguñ ko, suñu làmmiñ rey rek. Kon nag mais nag dafa bokkul, yow da ngay doomi mbër di mbër. Waaw ñun dañoo suñ gisoon si yow ak yaafus duñ toog fii di la waxal dara ndax joxuñu fukki dërëm.
École bi lu ñu réunion xale yi lu ñu wax?
Xale yëpp réunion na nee ñoom Youssou Ndour ak ñoom Gàkku 2.
Non bul wax Gàkku 2, waxal Youssou Ndour.
Gàkku ak Youssou Ndour ak ñoom ñëpp ak ñoom Fils de Balla ak yéen bu diis ma takkal ñëpp ay caat doo defal ay Samba Lawbe ñun ñëpp bi ñu waxtaanee ak xale yi neen Sa Thiès daa woon song.
Daa woon song, waaw, ak Zalko daa waaw.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, di baaluwaat ak ñëpp, di xam ne émission la woon rek, dañuy bëggal gars yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñëpp jàmm, di encourager Sa Thiès bu baax a baax, di féliciter Eumeu Sène, parce que démérite moom it champion la. Wax dëgg Yàlla, dama koy wax chaque jour, Eumeu def na lu ne si làmb, te Sa Thiès na xam ne Eumeu Sène ma daan, bu mu tax a tëju si néeg, bu mu tax a def dara, na génn si biti, saafante ay supporteram, xëy entraîné ci, te dégluwaat conseil yu baax, te maytu booy mbuyu mbuyu yu bëri gi te amuluñ ko njëriñ.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.